أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك
61 bi ak benn, numéro 61 ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Kon ba tey ñu ngi woon ci baabu aadaabi qadaa il xaaja. Tey ñu ñëw ci xadis numéro 13 ci bunt bi, muy xadisu yaay Aïcha radiyallahu anha. Mu ne an Aïchata radiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ata alghaa'ita falyastatir, rawahu Abu Dawud. Mu ne an Aïcha, jële nañ ci yaay Aïcha radiyallahu anha, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man atal ghaa'ita, ku dem ca wanag wa, mooy fa muy de faje aajoom, fal yastatir, na suturlu, mooy na dugg foo xam ne daf koy suturaal. Benn mu nekk ci wanag woo xam ne bu fa duggee kenn du ko gis, wala boog mu am lum samp ci kanamam wala ci ginnaawam ba kenn du ko gis, wala mu dem ci taatu garab wala foo xam ne daal day tax mu suturluwu. Mu ne rawaahu Abu Dawud, al imam Abu Dawud génnee na ko. Xadis bi nag moom al imam Ibnu Xajar dane an Aïchata radiyallahu anha, mooy ci yaay Aïcha lañ ko jële. Ba pare ne rawaahu Abu Dawud, al imam Abu Dawud génnee na ko. Al imam Abu Dawud moom xadis bi génnee na ko, waaye génneewu ko ci xadisu yaay Aïcha, waaye ci xadisu Abi Hurayra la ko génnee. Xadis bi xadisu Abi Hurayrata radiyallahu anhu moom la. Amma nag ndax xadisu yaay Aïcha la, gisuñu foo xam ne yaay Aïcha moo ko fa génnee, xadisu yaay Aïcha la fa. Kon dañuy foog ne al imam Ibnu Xajar moo juum jaawale, ndax xadis bi sanad bi du sanad jeexewul ci yaay Aïcha, waaye ci Abu Hurayra la jeexe. Sanad bi Thawr ibnu Yazid moo ko jële ci al-Husayn al-Xubraani, kooku jële ko ci Abi Saïd al-Xubraani, Abu Saïd al-Xubraani jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Kon xadis bi xadisu Abu Hurayra la, waaye du xadisu yaay Aïcha radiyallahu anha. Am na beneen xadis boo xam ne maanaam même xadis bi ci beneen tariq boo xam ne Abdul Malik Ibnu Sabah moo ko jële ci Sawr, Sawru jële ko ci Abu Saïd al-Xayr. Abu Saïd al-Xayr moomu Abu Dawud dafa wax ne moom ci saxaaba yi la bokk. Waaye lu ci mën di am, gisuñu ci riwaaya yi mukk ñu jële ko ci yaay Aïcha. Kon fii li mu waroon a wax mooy an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal man atal ghaa'ita falyastatir, rawahu Abu Dawud. Xadis bi xadis bu wére di la, wérul. Xadis bi wérul ndax ki nekk ci sanad bi muy Alxuseyn Alxubraani mi majhul la, ak yeneen ilal yu nekk ci sanad bi. Kon xadis bi xadis bu wérul la, waaye nag maanaa bi wér na. Loolu léeg-léeg day am ci xadis boo xam ne dañ naan la day sanad bii di wérul moom. Xam nga ci sanad bi ci lañ mën a sukkandiku, buñ ko tegee ci norme yi nga xam ne xam-xamu xadis moom la teg, ci lañ mën a sukkandiku wax ne xadis bi wér na wala wérul. Léegi nag sanad bi bu dee dafa am ay problème bañ ne xadis bi wérul, loolu tekkiwul ne xadis booba maanaam yi amul, waaye li muy firi mooy mëneesu ci sukkandiku ci xam-xam. Léeg-léeg nag nga gis xadis boo xam ne sanad bi dana wér, du wér, waaye nag boo gisee la muy wax nga xam ne moom lu wér la, ndax am na yeneen xadis yu koy dëgëral, wala mu doon loo xam ne lu sax la ci lislaam la muy dëgg la muy wax. Mu des nag foofa kon atte ba mooy ndax li yonent bee ko wax wala waxuñ ko wala waxu ko, loolaa tax ñu ne xadis bi wérul. Waaye fekk mbir ma moom lam wax moom lu sax la ci lislaam. Fii noonu la xadis bi wérul, waaye lii mu wax moom lu sax la, mooy ne kuy dem wanag danga war a suturlu, waaye waroo di dem àll di wuññi say awra foo xam ne nit ñi dañ lay gis. Xam ne da ngay di su dem ba ci biiri nit wala foo xam ne ay nit a nga fay lay taxaw di la gis, nga fay dem àll di su te doo suturlu kenn, nit ñi gis say awra, loolu moom munta nekk, maanaam loo xam ne kenn waru koo def la. Te it jàngoon nañ ci ginnaaw ab xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def moom buy dem ca faji aajoom dafay dem ba sori, nga xam ne kenn dutu ko gis, comme niñ ko jànge woon ci xadisu al-Mughira Ibnu Shu'ba. Kon loola moom lu sax la, mooy dem ba sori ba kenn duutu la gis, wala bokk bu dee ne nit ki fi muy dem aw wanag la, mu dugg ca biir wanago ba nga xam ne kenn duutu ko gis. Lépp loo xam ne daal lu jëm ci wàllu sàmm awra la ba nit ñi duñ ko gis, loola moom lu sax a sax a sax la. Donte nag xadis bii nii nga xam ne ci lañ toll moom xadis bi ci boppam saxul. Xadis bi ci topp mu ne wa anha radiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xaraja min alghaa'iti qaala gufraanak, axrajahu alxamsa wa saxaxahu Abu Xaatim walxaakim. Wa anha, jële nañ ci yaay Aïcha, parce que moom xadis bi mu njëkkandi dane woon an Aïcha, léegi looloo tax mu waxaat fii wa anha, jële nañ ci yaay Aïcha radiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne mu riwaaye ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na ida xaraja min alghaa'iti, bu génnee ca wanag wa, qaal day wax ne xufraanaka, yow borom bi maa ngi lay ñaan ak njéggal. Mu ne axrajahu alxamsa, alxamsa génne nañ ko. Waxoon na ca commencement ba bu waxee alxamsa ñan la ci jublu, mooy sunan mooy Abu Dawud ak al imam Abu Dawud ak al imam Tirmidi ak al imam An-Nasa'i ak al imam Ibnu Maaja ak al imam Ahmad Ibnu Hanbal, ñooñ ñooy xamsa yi. Mu ne wa saxaxahu Abu Xaatim, Abu Xaatim wéral na xadis bi niki noonu, wal xaakim niki noonu ak al xaakim, ñoom ñaar ñëpp wéral nañ ko. Xadis bi xadis bu wér la. Xadis bi li tax mu andi ko ci baabu aadaabi qadaa al xaaja mooy dala bëgg a wax ne bokk na ci teggi ni kii dem wanag mooy bu génnee ci wanag wi mu ñaan ñaan gii, comme ni mu njëkkee woon a indi kuy dugg ci wanag Bokk na ci teggi ni kii dem wanag, kii dugg ci wanag, mu ne allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Niki noonu kon bokk na ci teggin yi booy génn nga wax xufraanaka, mooy nga ñaan sa borom njéggal. Ñaan bi nag mooy gi sax ci bunt bi. Yeneeni xadis ñëw na yoo xam ne yeneeni ñaan la ñuy wax, bokk na ca alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafani, waaye booba ñaan wérul ci xadis yi. Kon bi ci ñëw, bi ci wér mooy ñaan gi ñëw ci xadis bii, nga xam ne boo demee bay génn ci wanag wi danga naan xufraanaka, yow borom bi maa ngi lay ñaan sa njéggal. Dem wanag bokkul ci bàkkaar yi, ne lu Yàlla daganal la, te it moo ko bindee doomu aadama, ne boo dee lekk foo jaar ngay dem wanag. Kon lan moo tax bu daan génn muy jéggulu borom bi tabaraka wa taala? Loolu borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari. Ba ci njëkk am ci ñoom ñu ne doomu aadama lekk gi mu lekkoon ba mu rees noonu ba mu aajowoo dem wanag, loolu da ko diisaloon. Léegi bi mu demee ca wanag wa ba jeexal, diisaay booba jeex, nga xam ne dafa mel ne dafa tàqali ko la koy loon lor di ko sonal. Bu ko defee nag loolu fàttali ko ay bakkaaram yi nga xam ne da koo def te mu diisal ko. Bu ko defee mu daal di ñaan Yàlla njéggal. Nga xam ne daal dafay dem àll gi daf koy fàttali bàkkaar yi, ne noonu ko dem àll yi lore bu desee ak moom, noonu la ko bàkkaar yi di lore bu dee ne dafa desee ak moom. Xam ngeen ne ko war a dem àll te demoo àll ba gaas yeeg yu mel noonu tàmbalee nekk ci sa biir bi, loolu boo yàgg tuuti sax boo mu itul mën na laa gaañ wala mu indi la ay feebar yu bon. Ñi nga xam ne dañuy seere ba nga xam ne dañuy amu ji di am ay gaas wala yu mel noonu, yooyu mën na leen indil ay jafe-jafe yu metti ci seen dund, te dañuy dem ba sono ba mu sonal leen lool sax. Ndikki noonu nag ki nga xam ne it dafa seere ci ay bàkkaar, maanaam bàkkaar yi dafa nekk ci moom rek te génn, mënta génn ndax tuubu ko, loolu daf koy indil ay jafe-jafe yu méttee méttee métti ci dundam. Looloo tax sax nit ki bu fekkee ne dafa dem ba bari bàkkaar, même jaamu Yàlla duutu ko man, wala boog day jafe ci moom. Boo gisee nit ki jékki-jékki di tàyyel lool ci jaamu Yàlla, tàyyel ci julli, tàyyel ci yu baree bari, booba bokk na ci sabab yi mooy ay bàkkaar, ndax bàkkaar dafay tàyyelloo nit ki ci wàllu jaamu Yàlla. Bàkkaar dafa mel ne bu dee ci ordinateur yi nga koy misaal, benn virus buy dugg programme yi, wala masalan portable bii, xam ngeen ne bu fekkee ne ni mu war a doxe mi ngi koy doxe, programme boo laal rek day def li mu war a def ci lu gaaw, du bolake, du def dara. Waaye nag bu fekkee dafa am virus bu ci dugg ba attaqué programme yi nga xam ne mooy doxal portable bi ba yàq ko, da ngay ñëw rek taal ab programme mu yeex lool, wala sax du ubbeeku, wala muy nga jàpp muy def yoo xam ne day mel ne portable bi dafa dof. Léegi na loola moom la la cay génnee mooy nga fexe ba monter programme yooyu nga xam ne antivirus la, nga xam ne dafay yàq loolee nga xam ne moo doon dugg di yàq. Bu ko defee ba programme bi mën a doxaat normal, wiraat. Bàkkaar yi noonu la, bu duggee ci xol bi daf koy yàq. Bu ko defee xol bi jëfam yi mu waroon a jëf, sawar gi mu waroon a sawar ci jaamu Yàlla, góorgóorlu gi mu waroon a góorgóorlu, day daal di manqué lool. Bu ko defee boo programme boo taal rek da ngay gis ne du dem. Boo taalee programme solaa julli du dem, nga taal programme tudd Yàlla du dem, nga taal programme sarxe du dem. Loo bëgg a taal ci lu baax rek da koy bloqué, ndax bàkkaar yi fi nekk. Looloo tax bokk na ci li nga xam ne moo ëpp solo ci dundu nit ki muy tuub lu bari, ndax tuub moom mooy effacer bàkkaar yooyu. Nit ki loo mën a def ci bàkkaar, boo dee da nga tuub sa digganteeg sa borom, tuub bu dëggu, borom tabaraka wa taala daf la koy nangul. Waaye bu dee nag doo tuub, bàkkaar yi nekk foofa di fa dajaloo rek, di fa dajaloo, loola moom mën naa indil nit ki jafe-jafe yoo xam ne mën naa àgg sax ba àggal ko ci jàngoroy sida ci diine. Jàngoroy sida ci diine, luy jàngoroy sida ci diine? Loolu ab terme la boo xam ne maa ko joxe ngir misaal ko, ngir misaal rek la. Jàngoroy sida ci diine mooy lan? Loolu dafa xaw a nuroog jàngoroy sida ci yaram. Jàngoroy sida ci yaram mooy ay microbe yoo xam ne day dugg ci sa yaram, fekk yi daan xeex ak microbe yi mu yàq ko. Bu ko yàqee léegi, maanaam ba rey ko, duutu am luy xeex ak microbe yi dugg. Bu ko defee saw yaram duutu am lu koy aarati. Microbe bu duggati rek day mën a dugg, nekk ci biir di yàq, te duutu am lu koy dindi. Loolooy tax ki jàngoro sida dal, feebar bu mu feebar rek mën na koo gaañ, ndax amul ci biir gi luy xeex ak feebar boobu, xeex ak microbe yi ci biir bi. Day dem ba mujj feebar yépp daal koy gàññe, mu daal di mujj faatu. Jàngoro sida ci diine nag mooy xol bu wow, mooy dem ba nga xam ne say bàkkaar dafa bari di bari di bari ba kaste sa xol. Moom la suñ borom bi naan kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Kon bàkkaar yu bari baaxul, day wowalu xol. Léegi bis bu demee ba àgg foofu mooy kon xalaas xol bi day kaste wu. Bu xol bi kaste woo nag moom pour mu dundati loolu xaw a jafe lay doon. Loolu lépp nag nit kiy tuub di tuuba ko tuubaat, loolu moom mën na ko bañ a dal. Kon say bàkkaar del yeesal tuub gi nga koy tuub, mu doon tuub gu dëggu sa digganteeg sa boroom, ba nga xam ne suñ boroom tabaraka wa taala daf la koy jéggal, xol bi di dund. Kon foofu la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم.